Ah, lamb ji yow laa ko tuddee.
Waaw, xam nga man daal li ma gis Bassirou, li ma gis président Bassirou def ci campagne bi.
Waaw.
Ñu woy ko. Yaram bi tàng. Parce que nag ñun dafa am lu ñu baaxoo. Tubaab de xalaat naa boo ko tiimee di ko woy sax mën na koo bañ a yëg, waaye Sénégal.
Dëgg la.
Koo fi woy ci làkk bu mu dégg.
Dëgg la.
Yaramam dina yëngu. Bi ma gisee ñu woy ko. Mu taxaw ci kaw oto bi, xaw ma dafa taxaw jaayu.
Mu ne
Gësam loxo yi. Waaye ba mu tuuree, ba mu braqué laa jooy.
Dafa xalab, dafa xalab, xalab sànni.
Dafa xalab.
Xalab sànni.
Ma ne.
Ay joomaay ñoom manga.
Mais Ouzin, bu fekkee da nga am Ouzin, boo amee image yu président Bassirou Diomaye boobu nga andi ko, waaye moo woon ko, moo ñu woon ko sunu mbokku internet
ñoom Ndiouga Dia. yi. Wax rek na nga wax lu rafet.
Bokk po bi bokk.
Waaw.
Defee erreur.
Waaw.
Sonko Sones baa ngoog li ñu bëgg a ànd ak ñoom, Diomaye li ñu bëgg a ànd ak ñoom.
Ndeysaan.
Ñu wëlbati wax ji.
Ah, pourquoi pas.
Kan na sa ndaw san?
Xale bi ma doon foo daan ko.
Diomaye lamb jaa ngoog, fubal baa ngoog.
Mais fu ma tourné. Man leen yéen nga
Lépp sa njaboot la.
Ah, mooy kii Fatma Waaw.
sama publicité laa doon defaraat.
Billaay dëgg la.
Donc ray kontaan nañ trop.
Non, xam nga xale boobu waxtaan nañu téléphone.
Xale bu baax.
Muy xale bu baax.
Waaw, sama jarbaat.
Bu la bu yaru. Gis nga Sénégal, boo yaroo ñëpp bëgg la. Te loolu président Bassirou Diomaye Faye def barki démb ci grande mosquée. Bi mu jullee, imam jóg di ko nuyu. Xaw a kii mu yëkkati ko, may ko doole pour mu jóg. Xam nga loolu signe bu fort.
Lu mu gaaw gaaw imam bi dóor na ko.
Waaye Touba tànku neen la def, xool ko ci yeneen image sëriñ yi.
Te xam nga loolu.
Imam bi laaj na suukar koor de.
Ko déedéet, mooy kot.
Tànku neen la def Touba barki démb.
Waaye déedéet, tànku Touba moom. Maam Cheikh Ibra daawul sol dàll.
Mais yeneen président Président fi jaar yëpp dañ doon sol.
Ku fa dem di sol dàll.
Mais nag dinaa la wax benn affaire ñoxo, il faut gars yi ñoo doon diaboliser rek. Naan Sonko nii naa Sonko c'est un bon Sénégalais.
Taalibe la.
Jàng alxuraan, doon taalibe, am diine. Nit ñi ñoo doon wax. Léegi nag xam nga Sénégalais lu ñu war a def. Opposants yi ñii dañuy soog a ñëw di jël réew mi. Yéen ñi fi nekkoon ay 0,8% ngeen am ak loolu lu masul am ci histoire politique du Sénégal. Président Bassirou Diomaye na ko Sénégalais yëpp encadré.
Jàppale ko.
Ko.
Ay xale lañu.
Xam nga ñun xam nga léegi.
Pour que ñu am réussite. Bu ñu demee nag ba ca kanam.
Ma ne.
Bu ñu demee ba ca kanam Ñu xool.
ñu ngi koy commencé yàqal.
Bu boobaa nag ñu mën a wax, mais instant bi moom wax jotagul, nañ leen bàyyi ñu liggéey.
Gars yi ñu ngi koy commencé yàqal.
Comme lan? Laajal ma kii li mu lan, comme lan.
Buñ ne transhumant amul te transhumant yi nekk ay anciens de la fonction publique, ñi nekkoon ay ministre, ñi am ay xam-xam, li war mooy ñu dajale ñëpp ñu liggéey bu ñu bëggee Sénégal avancé.
Dëgg la.
Mais dañ lay ñëgloo naan transhumant, transhumant bu am xam-xam kay kooku bu ñëwee day yokk Diomaye.
Waaw, waaye Transhumant bu lekkul xaalisu Sénégal nag.
Non, xaalis Sénégal gisuma ko fi lekkul.
Ah déet, il faut yow da ci biir système bi nag.
Waaye non, du système. Bu dee benn boisson sax naan nga ko ci xaalisu réew mi.
Déet, attention. Mais benn boisson Benn boisson ak ay milliards tamit du caaxaan.
Ah, mais dama lay wax rek. Xam nga li gën a bon, sàcc moo bon. Mais ray man bugguma toog fii di bàkku. Xam nga kees gi ma yoroon suma société ñaata milliards la? Laaj ko ñuy toog. Damay wàcc, du ma yor dërëm, dépense sax du ma ko am, damay tëj coffre yi dem ñibbi.
Dëgg la.
Sama patron damaa feebar, mu ne eh ana yëpp ñu ne ko ñëwul.
Di art.
Waaw, mu taal oto bi na xaaral ma seeti ko.
Art Maa ko woon patron.
Parce que caabi yëpp moo ko yor nangam. Mu ñëw fekk sama néeg pajaas laay tëdd. Te maa ngi yor ay milliards ci bi coffre bi. Ba na ma fa jógee dërëm mu si màgg. Moo tax bu ma gisee naan dafa détourné, dafa na xaalis kay ñu des la rek.
Léegi le 5 mai, incha Allah, xam nga ñu ngi wax Sa Thiès Eumeu Sène. Mais combat yeneen yi ci toftaloo gën a garaaw.
Mooy ban ak ban?
Yéen xam nga xale yi rek ngeen xam.
Ñëwal.
Pokola. Liss Ndiago.
Pokola Balde, Liss Ndiago.
Pokola Balde, Liss Ndiago.
Loolu sax nañ effacé.
Mooy Mooy spécial bi.
Mais ray nañ effacé Eumeu Sène bi.
Dama ne
Mais kooku fa ngeen taxaw ci Pokola.
Journée la.
Dafa doon bëre ci baay, doon bëre ci maam.
Ci maamam.
Leeralal ma loolu.
Papam.
Ñoxo.
As Mbaye.
As Mbaye moo daan padd.
As Mbaye.
As Mbaye moo daan padd.
As Mbaye mel na mu bawol.
Moo daan padd.
Moo jur Pokola moomu.
As Mbaye moo nekkoon Mor Ngeen.
Kumba Balde di yaayam.
Kumba Balde.
Fallay Balde di maamam.
Ndeysaan.
Mbër la.
Mu am nijaay mbër, Sil Balde mbër la.
Am bàyyi mbër.
Ah, am bàyyi mbër.
Mbër la.
Waaye non non.
Jur ko.
Ma ne ko lépp mbër la.
Kay ma wax la de.
Macha Allah.
Fii laa la ko waxee. Dara du ko Dara du ko téye nag.
Lamb yàqu na raay.
Moog Liss Ndiago daal ñooy bëre.
Liss Ndiago na xalaat ki muy bëreel bu baax a baax a baax.
Combat la boo xam ne combat bu doy waar la de.
Parce que boo gisee ni mu bëreeg booy gàmmu.
Liss Ndiago Pokola.
Booy ba dëkk Géejawaay. La Pokola bëreeg moom. Ku yooyu mu recevoir keroog, xale bu ko ci recevoir woon daw génn ci làmb ji. Mais ba mu
Man de li may gis muy encaissé, kenn rek laa gisoon mu koy encaissé dina ci làmb, booy Senghor.
Dëgg la.
Te gaañu barki démb, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Daan bëri fay.
Fu ku jógee dina ko antal, waaye daal bu la jafandoo rek lamb ji jeex.
Mu jeex.
Waaw, Pokola Balde mii noonu laa gis mu mel.
Noonu lay bëre.
Landing Ndiamé noonu la.
Waaye boo bëggee dégg dëgg daal.
Da lay encaissé, mais bu la dóoree droite bi nga wàcc.
La lamb Sa Thiès Eumeu Sène jaay na boppam.
Ma wax la benn anecdote. Ma wax la anecdote. Nga reetaan tuuti quoi.
Lamb ju neex la.
Affaire bi il faut ñu xoromal ko.
Lamb ju neex la.
Dama yóbbu Mbiita Njaay Pikine. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin waay.
Boobu Racine Kelly tukkulóor moo fi ne. Mbiita daan ndakk fekk xam na li ma koy wax.
Bu baax.
Ñëpp. Ñu dem Pikine, mu ne Racine yor bayre ba. Xam nga mbapat yu jëkk.
Racine Kelly.
Mbër mu ne da nga am mbapat boo xam ne yaa fay doon champion.
Da ngay am am mbapat mooy moom, dëgg la.
Mbiita ne da koy bëreeg moom, ma ne ko tey ngaa bëri bëreeg moom maag boy lamb, mu xaru ne day bëri.
Boobu bayre ba la mënta digérer.
Waaw. Waaw, voilà, te Racine no xees.
Mbër day siis.
Ma ne ko moo la mën de.
Dafa feer.
Mu ne kan? Ma ne ko kii fekke naa.
Te bii tax daa mënoon a bëre nag.
Karawel Saraay. Racine na ko toj ak Moussa Mborodi boo duggee.
Waaye ay Moussa Mborodi.
Moussa Mborodi.
Ay waay Moussa Mborodi.
Voilà, mu ngoog.
Ay mais lamb nag jeex na.
Moussa Mborodi.
Ay sam rek mais lamb.
Ak Racine ñooñu ñoo doon bëri tukkulóor yi. Ma ne bul bëreeg moom, biita bañ. Mais daf na ko siix rek tëb ak moom. Gis nga fiil yooyu ñu tarawaas ci mbapat. Moom lañ jéggi. Mbiita daanu ji fële. Fekk ñu ngi toog a nële. Keroog laa xam ne.
Loolu xam nga fu ma ko mas a gis.
Kelly.
Waaw.
Arène Jean Collin Joal, diggante Faga 2 ak Mor Yacine. Xamoon ngeen Mor Yacine?
Bañ a xam Mor Yacine.
Waaw.
Mook Faga 2.
Faga 2.
Waaw, du ma ko fàtte mukk.
Mbaye Gueye Diop def na ko safaanu
ga dem na, Yàlla na ko Yàlla.
Yàlla na ko Yàlla
Mbaye Gueye Diop def na ko safaanu gàmmul ca Kaolack.
Mais xam nga keroog lu mbiita def. Dafa raam ba fekk ma ma toog maag Ndey Xadi ña nga boy làmb. Ñu defee ne lu ne lay wax, mun na lu tax ngeen toxal ci mukaay yi. Ñu ne ko ñun de fii lañ toogoon.
Ngeen taxal ci mu kay.
Prix de nee nañ ko tëf.
Am na mbër mu Am na mbër muñ fi mos a dóor kurpeñ mu daanu day.
Sénégalais.
Iba Mar keroog ñoo ànd bi ñu ñëwee ba campement ngee ko muy laaj ndax arbitre sifflé na.
Boobu tubaabu joor lañ ko defoon fële.
Déedéet, waxuma tubaabu joor, du tubaab wattu, du ma kenn du tubaab, non, waxuma boobu de, non, waxuma boobu de, ay ippo bu ma dugal, waxuma boobu.
Kon kii mbërëm mbuur la.
Jong dee.
Daa dem ba campement.
Jong dee Double Less ba ko lees dóoree, ñu yóbbu ko hôpital Dantec, ximbali ko.
Iba Mar la woon.
Waaw, mu daal di jóg daal ne neel arbitre bi ñu suuf la, ñu ne ko yow yaa ngi hôpital.
Mais wax nga léegi nga ne Babou Njambaan daan na kii Fallaye, mais Babou Njambaan xam nga daan na Double Less.
Waaw.
Mais
Mais Babou Njambaan garaawoon na.
Babou Njambaan dafa garaaw.
Babou Njambaan, Iba Mar Diop.
Waaw.
Babou Njambaan moo jëkk a dóor Falaye mu daanu.
Lee te daan na Double Less.
Mais parce que da ko pàdd.
Suba kanam Iba Mar Diop fekke naa loolu.
Double Less dafa defe noonu kii du.
Loolu seetaan naa ko, fekke naa ko.
Waaw, parce que Double Less yaakaar naa Babou Njambaan na ko daan, Moussa Diame Manga Tubaabu Joor.
Mu dóor Mu dóor jong mu xam.
ak Robert. Waaw, cinq défaites.
Mu dóor jong mu xam.
Mais Robert xam nga lu ko dal.
Jong na dóor mu xam.
Robert dañ ko booleeg Samba Diaw.
Jong dee.
Xam nga dafa amoon xiis gu muy dagg.
Waaw, mooy gi bi arbitre di pare sifflé mooy bi mu daan tas ñaari tànk yi.
Waaw, Robert xam nga daan def nii.
Waaw.
Écarté xiis bi dagg. Dañ na pire muy daan nii rek, Samba Diaw boole koog ñaari
Moom Mbaye Guèye.
Billaay wallaay wa taala.
Mais arbitre daa war a sifflé waat rek loolu.
Robert jóg naan nii ga tribune bi ñëpp jóg di dem. Mu ne arbitre, mu ne ko jeex na bu yàgg.
Même Mbaye Guèye noonu la ko def.
Kan la Samba Diaw?
Noonu la ko Mbaye Gueye Samba
Samba Diaw bu Waalo.
Waaw.
Da nga naan mais pas da nga naan pas bi tey biir bi toll nii.
Même Mbaye Guèye noonu la ko def.
Ak leen.
Mais ana Alioune Fall, Alioune Fall Mbaye Guèye, arène sénégalaise.
Ma ngay Fass Mbao.
Ndeysaan.
Tey seen ngir ngeen rek la may fàttali comme tey seen ngir ngeen rek.
Alioune Fall moomu la Papa Diop daan jël boo xam ne ca Ndar. Mosuma gis loolu te booba stade bi kekk la. Mais ba ko Pape Diop tëggee mbot. Lamb jëpp.
Xanaa da ko song daw.
Waaw.
Xanaa da ko song daw.
Da ko song.
Ay mbër mu man ay tànk kenn du la song daw.
Bi ko Pape Diop tëggee mbot.
Robert Ousmane Ngom Kaolack.
Daanu na lu yàgg lu mat 15 minutes. Ñëpp di génn ñibbi, mu tëdd fa ñu di ko xim.
Léegi avant ñuy ñëw loolu ci Ippo ba ci loolu, dafa am beneen combat bu gën a garaaw ci le journée le 5 mai bi, ci jouru Eumeu Sène Sa Thiès bi. Xam nga wax naa leen Pokola Balde moo ci daje ak Liss Ndiago, mais Tafa Mbër ak Mor Kankang.
Waaw, loolu.
Waaw, boobu bu ko gën a garaaw, Yacine.
Loolu lamb la, loolu lamb la, Tapha Mbeur, Mor Kankang.
Même boo demee ci aw yi.
Lamb la.
Xam nga lu tax kankang am na? Kankang mooy pëndëx boobu.
Waaw.
Boo jëndee dañ naan la ma def kankang.
Kankang lan la? Xanaa dafa weex.
Waaye dafay neexal.
Comme ça genre jimbo la quoi.
Mooy
Ah, genre jimbo la yooyu daal.
Mooy kankang a ngoog. Man du ma bëre kankang.
Dibiteri boo dem nag ci Awsa yi am na kankan.
Ñu am na kankan.
Mais li wóor de wóor mooy.
Tapha Mbeur lay dajeel de.
Non, journée la.
Mais ma ne. Yow bii xanaa dañ koy teel a jaay kon.
Loolu journée la.
Ah, xanaa dama yaakaar guichet fermé la bàyyi.
Non, journée bu neex la, en vrai dire.
Kii.
Parce que ñii sans Eumeu Sène, Sa Thiès, xale yi dañuy fees làmb ji. Parce que Pokola, Liss Ndiago, Tapha Mbeur, Mor Kankang.
Non, journée la, journée bu neex la.
Mor Kan.
Bou Siteu, Tapha Gueye numéro 2.
Eh ah, man maa ngi yuuxu sax di.
Télévision la.
Mais Tapha Gueye numéro 2 dafa dekkiwaat.
Ak Bou Siteu.
Di la.
Bou Siteu.
Non, xam nga ci Laurent la jaar ndax Laurent këpp
Maa dina leen nax ñoom ñëpp.
Yolaanu Laurent la këpp, moo tax ñu jox ko Bou Siteu.
Tapha Gueye numéro 2 dafa mën a bëre.
Champion la.
Ma mais nag.
Booy xamuñu ko.
Mais du gor.
Déet waaye il faut sa fils
Dafa puus ba yegg si jàpp ñaari peeg yi. Ma leen xale bii nag mooy Tafa Gueye numéro 2.
Yaa ko lancé de.
Gris. Gris rek lañ ko daan wooye. Ma ne Gris Bordeaux. Modou Lo. Ma ne bàyyi leen ci xel, borom drapeau yaa ngi.
Dëgg la.
Balla Gaye, ma ne doomu Duuba Les ji. Mais gis nga ku ci dem ba kii. Nii la lay rombe tente oto.
Non, mais Petit Lo Mbaye Tine.
Dañ leen di defal dara.
Petit Lo Mbaye Tine.
Waa Petit Lo Mbaye Tine.
Xanaa Mbay Tin léegi tin. Xanaa waa kër Tapha Tine.
Waa kër Tapha Tine de, Bawol Bawol la Mbaye Tine.
Kenn du des.
Combat la.
Papa Bari Bari Kirikou. Djily Mbaye Fass.
Waaw, loolu tam
Yooyu rek journée
Cheikh Niang.
Komb la.
Djily Mbaye
Combat la de.
Fass.
Bi bëri woon ak Baye Mandione.
Waaw, ah, Djily Mbaye Fass la de, moom la de. Ak
Moom la.
Jili Mbaye la.
Cheikh Niang. Waaw.
Waaw.
Djily Mbaye la.
Jili
Ordinateur ak mbul nag moom day dóor.
Man
Ordinateur day bëre.
Waaw.
Kii dóor ak kii bëre moom.
Combat bu métti lay doon.
Waaye bureau boo dem am na ordinateur.
Combat bu metti lay doon. Ah, Diaw 2 ak 10 000 problème.
Héhé.
10 000 francs CFA day ma gënal 10 000 problème.
Body ak building.
Waaw.
10 000 problème moomoon na xare daan.
Waaw, 10 000 problème. Lii nag Hippo mooy journée bi nga xamante ne nii moo war a am.
Hippo, waay.
Le 5 mai.
Le 5.
Le 5 mai. Léegi Hippo, Sa Thiès mu tuus ba ñëw ci ndënd yi.
Eh.